Tey mais ko mais naka changé de. La ilaha illallah, waa ji andi na entraînement, dina la ginaar.
Du ma woy ba suba.
Ginaar la.
Leen a woo dañ ma woo bu ñu woyee jox ma ñu woy jox Waaye boo nee benn air day mel ni dañ loo kii.
ginaar.
Voilà.
Waaw, ayca Aïda, wuy ma Aïda, dimbali ma nga woy 10 air, dégg nga.
Du ma woy 10 air de, waaye dinaa woy li ma mën a woy rek.
Waaw, kon woyal li nga mën a woy ma dégg. Aïda, Aïda, woyal 20 air. Mon Ndumbe, maa ngi lay ziar.
Non, bàyyil ma woy 200, 200.
Mon Ndumbe.
Non, 200.
Aïda, woyal 30 air.
Non, bàyyil ma woy 200, 200. 200 lay woy.
Borom dinjeer yaa ngoog, Tapha Gueye 2, le génie de Fass.
Ayca.
Moo boot xale yi léegi. Tapha Gueye 2. Oh oh, deret bi yëngu na. Ndeysaan, deret bi yëngu na. Tapha Gueye 2, Tapha Gueye 2. Ndeysaan, Diène a ngi añ. Diène moo ngi door a añ. Il est 19, il est 18h32, léegi lay Diène di door a añ. Banaana lay añee. Ndeysaan, jeexalu ko sax. Quelle sérénité.
Yàgg naa ko si tool bi yow boobu yëg rek laa am.
Lan nga koy digal ci diggante moom Zarko?
Waaw, li ñu war yëpp def wax nañ ko. Entraîné nañu, physique nañu, contact nañu, le moral est au bon fixe. Li ñu ko war, li ñu ko digal aussi mooy que adversaire la, il faut le respecter. Te Zarko moo ko jiitu ci làmb, ñun xam nañ loolu. Mais ce qui est l'essentiel daal, moom li la ci xelam muy yéen, yal na Yàlla mottali yéene bi. Mais tey bëgg naa am lu mu ne, incha Allah, bu àndee ak ndogalu Yàlla.
Jërëjëf père, yal na Yàlla def jàmm.
Kairé, on dirait que tu as passé beaucoup de nuits blanches.
Waaw, boo xoolee kanam gi rek, c'est normal nag.
C'est normal.
Parce que xale bi moo jar loolu.
Ndeysaan.
Daa fonk baayam. Maanaam man ni ma meloon sama baay, dama koy gis si moom si man.
Ndeysaan.
Moo tax mu jaral ma lu ne. Moom la rek de. Waaw, moom kese la.
Moom kese la.
Waaw, waajur dafa foor. Lépp lu moom sax sama defal sama baay rek. Moom moo koy defal. Moo tax sama xel dafa dal si moom. Ba pare li muy def nii bëgg na ko. Te yàgg ngeen ko wax, bandi géew la. Yàggatul.
Yàggatul. Combat yu ma mës a disputé bii bokkul ak yeneen yi de.
Bon, adversaire bi nag moo toll noonu. Parce que dafa def benn retour bu am solo. Benn retour bu am solo. Moom mu daan Modou Anta, ñaa waroon bëre ak moom, nanguñu bëre ak moom. Donc dañ koy remercier juste loolu. Mais tey daal dañuy ñaan Yàlla daal, Diène am na lu mu bëgg a war a tey, incha Allah, incha Allah.
Mais Père Kairé, man li ñu jaaxal mooy Diène Kairé, Sénégal dañ ko soxla ci kaw, ci niveau bi ci gën a kawee ci làmb lañ ko soxla instant yii nii. Pour combat bi mu gagné ko, ci yenn anam ngeen ñëw préparé woo pour mu gagné combat bi, pour mën a yegg ci kaw?
Waaw, même lépp lu mbër di préparé wu rek, làmb du ay maanaam du ay kii, maanaam ay tur bi sax maa ngi koy bëgg a fàtte. Da ngay entraîné, gëm sa bopp rek.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay entraîné, gëm sa bopp, ne fi gars yi te fi gars yi àgg, bëgg naa àgg foofu. Am na lu la koy may, lu la koy may moom xam na ko.
Ay sacrifice.
Ñun ñu ko yor xam nañ ko, te moom mi ngi ci. Te loolu moo am importance.
Dëgg la.
Boo xoolee 3 ans bëriwul. Waaye mënul feeñ ci moom. Parce que dafa bëgg làmb moom.
Waaw, mais nag loolu jar a bàyyi xel la.
Ah.
Mbër moom ak athlète bu toog 3 ans bëriwul, tey jii ba léegi muy état de forme.
Modou Lo ak Ama Baldé 5 ans lañ toog bëriwul.
Dëgg la.
Te buñ bëree fii dafa neex.
Dafa neex.
Ñu xeex bëre jargandoolu, kii mboot ko, kii rëpp. Waaw, loolu dina ci làmb.
Mais promoteur yi gën a mag ci làmb ñëw nañ tey pour xool si Diène Kairé ak Zarko, ku daan ñu mën laa dugal ci combat yi gën a seere ci làmb. Promoteur yëpp ñëw nañ tey. Boobu moo leen laajee dañ ne ma tey ji combat bi ñoom ñaari mbër yëpp dañ leen a ñor, Diène Kairé dañ leen a ñor, Zarko daf leen a ñor. Tey ji loolu fan nga jëm ak combat boobu?
Waaw, sas la si ñoom ñaar rek.
Waaw.
Loolu ñoom ñaar sas la si ñoom. Mais ñun ñoo ko gën a soxla.
Dëgg la.
Ñoo ko gën a féete xale.
Dëgg la.
Duñ ne nañ ko xeeb de, respecté nañ ko trop, mais ñun ñoo ko làmb, ñun la gën a soxla.
Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Lan ngay moytu ci Zarko?
Amuñu lu ñuy moytu ci moom. Zarko amul lu ñuy moytu ci moom. Tey su buggee bëre dinañ bëre. Su buggee xeex tey dina xeex tey.
La ilaha illallah.
Jërëjëf. Ma bàyyi la. Boy Kaïré sama xarit la. Boy Kaïré mi sama xarit la, dañuy déggante matin, midi, soir. Te il a un grand jour. Bandi Géew ngi nuy toog ci siège am ànd ak sérénité. C'est le combat de sa vie. C'est le combat qui peut le mener au sommet de la lutte sénégalaise. C'est le combat qui lui peut ouvrir toutes les portes. Combat bi mooy jaar ci Balla Gaye 2. Combat bi mooy jaar ci Siteu. Combat bi mooy jaar ci Reug Reug. Combat bi mooy jaar ci Bombardier. Ay à 19h30 wala 20h. Oh Diène. Diène, tey waa Medina sas nañ la. Diène, waa Soumbédioune sas nañ la. Diène, sa papa mi toog si nan la toog ndeysaan. Yaa si des nag. Ndeysaan. Yaa ngoog. Veere veere yaa ngoog. Noo gisee Diène? Sérénité bu muy dégager tey lan la?
Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla rek.
Tey c'est le grand jour.
Waaw, liggéey nañ lépp di xaar Yàlla suñu borom moo ses, Yàlla Yàlla ànd ak ñun tey.
Loo leen di moytu ci Zarko?
Non, amul lu ñuy moytu.
Grand, looy moytu ci Zarko?
Rien du tout. Lan la ñuy moytu ci Zarko? Duñ ko jël. Zarko bu ñu ko doon moytu duñ ko jël, bu ñu ko ragaloon duñ ko jël.
Dëgg la.
Dëgg la. Tey bés la boo xamante ne du ñu mayee dara. Mayuñu dara, amul xale nga, amul mag. Amuñu lu ñuy maye. Dañuy ñëw jël si lu ñu moom. Dañuy ñëw daan ko dem ñibbi incha Allah.
Jërëjëf mon frère. Kii mooy Mbaye Diagne borom bëy yi. Mais dama foree si weewu bëy ne yaay manager u Diène Kaïré, loolu am na.
Maay ménager kooku, loolu mooy géej am na ndox.
Daa waroon fore, dama ko foree woon si weewu bëy.
Mais nga topp bëy jëm yoonu Pikine.
Moo tax ma ñëw, bëy yaa ma bëy.
Bëy yaa ngi ginnaaw, bëy yaa ngi ginnaaw raay.
Bëy yaa ngi mel.
Ma ne nga dem ginnaaw raay.
Bëy yaa ngi
Suma jur ay coof la ñu am, boo bëggee ñu may la coof.
Andil ma.
Wala batees. Wala
ak lan?
Dorade grise.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp ay jën la.
Mais keroog.
Wala ndor.
Noo gisee sa boy bi?
Ah, boy bi li mu war a def dem na ko boobu léegi mi ngi entraîné.
Waaw.
Ànd ak i mbokkam. Dem fu mu war a dem. Ñëw na ànd ak xel mu dal. Bi waaj ñëwee di ko jéem a perturbé léegi sax lu mu wax gars yi man maay bëri dem leen topp. Loolu rek dal na xel.
Dal na xel.
Li di wax kay mooy Yàlla ko Yàlla.
Mais il dégage une sérénité bu doy waar lay dégage.
Mais loolu la, loolu la. Entraîné na, dem na def fu mu war a dem, ay mbokkam topp nañ ko, xale yi topp nañ ko génn. Mais loolu dal na xel.
Lan nga koy moytuloo si Zarko?
Amul dara lu mu koy moytuloo ci Zarko.
Amul benn.
Dara.
Bu waree xeex.
Zarko mbër la, moom mbër la.
Waaw.
Bu nu xeexee dina xam ne xale ak mag la.
Bu ñu bëree.
Bu nu bëree Zarko leen rek la mooy dugal loxo bi jàpp.
Bu ñu jàppantee.
Bu nu jàppantee bëre la. Ñaari doomu Sénégal yi ñooy bëre te fii lañ koy bëree. Bu daanit fii koy fete. Dañuy defar daal làmb ji. Làmb dafa bëri ay noon, koo wax ñu ne làmb ay woyu lañ, ay saay-saay. Du ñu woyu, ay nit ñu baax lañu.
Kii moo nekkoon manager du roi des arènes pendant 8 ans. Mbaye Diagne mi nekk na roi des arènes pendant 8 ans, de 2008, de 2004 jusqu'à 2012. Loolu rek adresse la.
Adresse Dañuy defar rek.
Jërëjëf.
Ñun léegi ay mag lañ, léegi ñu bàyyi dañuy defar.
Ana Luc Nicolaï?
Mi ngi fi.
Yéen a ngi waajal.
Te caamit na bàyyi dagg yi parce que xale yi ay néew gi doole lañ. Day dagg rek.
Day dagg rek.
Boo yoree.
Kii nit ku baax a ngi nii.
Waneel ba ko.
Nit ku baax a ngi nii Thiam.